Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaanu bërki démb ci Adama Fall, mel na na vidéo ba nga xamee ne moom lañ doon joxoñ baaraam du woon vidéo bu teew. Kon ba mu koy jëkk a wax, kon kàddu yi fa mu ko waxe woon mën naam daf ma échappé, fekk na xëy na ma nekk ci yeneeni mbir wala boog vidéo ba agsiwul ci man. Loolu moo daan xew ci jamono yi Macky Sall. Noonu mu waxee ci vidéo ba mooy chantage, fëgg ci kaw taabal ji, bu la gaa yi xawee fàtte tuuti nga troublé, boo troublé ñu daal di ñëw woowaat la. Ndax yaakaar naa ne kuy jëli ab saagakat ci àll ba, ku nekk ci sa biir kër di saaga moom waxaalewuñu ko. Loola nag teewul waxtaan wi nga xam ni moom la ñu waxtaanee génnee ci vidéo boobu, maanaam joxoñ ko ci baaraam. Tey jii la wax jooja gën a yenu maana, ndax fan yi yëpp mi ngi jànkonteeg ay jafe-jafe, te ña nga xam ni ñoom la àndandooloon di def ak a wax yooyee mu doon wax, yaakaar naa ne gisatu leen tey ba ñuy mën a dalal xelam wala ñu koy ànd ak moom di ko taxawu ci jafe-jafe yi mu jànkoonteel. Kon ba tey rek na dellu rek ci conseil yi ma koy wax, mooy na xoolaat boppam, dugg ci biir ruq. Dégâts yi bari na lool ci su fekkee ne am ngay doom, am soxna, ami jegeñaale. Yaakaar naa ne gàcce yi coow lii leen topp fan yi du gaaw a sedd ci yéen. Bu ñu demee ba Bignona, coowul xaru Ayda Jongo, Ayda Mbooj, xaram yaa nga fay lëmbe. Ku ne xam na ne Sénégal ci guddi yi ñu toll, réew mi dafa tàng, rawatina nag boori Casamance. Nga jël ay xar dugal leen ci camion, ñu tàncaloo, naaj wi di yëndeer ci seen kaw, ñuy mar di xiif. Yendu àll gi rek metti na, waxuma laa fanaan ci fu ñu leen di jële fan la sori na. Xëy na Saalum, bu fekkee ne Waalo la wala mu jëm ca booru Mauritanie, ku ne xam na ne xar yooyu ñoom bu ñuy àgg ci condition yu méttee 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 métti la ñuy àgg. Kon mortalité yañ ca dégg, taux de mortalité ba ya ca faatu ba ñu àggee, en tout cas vidéo yi ñu gis ak photo yi ñu gis, xar ya yaakaar naa ne dara dalu leen, feebaruñu, waaye dañoo loof. Xiif nañu, mar nañu, tàncaloo nañu ci tàngoor, naaj wa jàpp na leen, ñu àgg meluñu li ñu mën a mel. Kon loolu indiwaat na ci kaw taabal ji projet bi nga xam ne moom la ñu tëggoon ñoom ngir fexe ba ay nit am ay xari tabaski. Est-ce que loolu togg nañ ko ba mu ñor? Xool noonu ko ñuy bind projet di waxe, les risques internes et externes, mooy lan moo ciy risque. Kon xar jële ko fii yóbbu ko fee am nay risque, risque yooyu yan la? Kon foofu lañ ciy yemaat ci boobu tomb. Ñu ñëw ci keneen encore ci fenkati réew mi. Ma nga toog ci plateau nag, jànjaariwu nag di wax ba agsi ci Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon miin ngeen ko, Nee na Mame Ndiaye Savon du génn at mi. At mi nag, bu dee bu tubaab lay wax moom, daw nañu 5 weer. Kon li ci des mooy lan? 7 weer la ko àppal ngir mu génn àddina. Ci koo xam ni kii dangaa jàppe sa bopp ab jullit. Suñu Boroom tabaraka wa taala wax ci Alquran: wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi. Yamu ca mu ne kitaabam mu ajjala. Yàlla nee na benn bakkan du faatu lu dul ci sama ndigal lay amee. Nee na loola nag toogul moom subhaanahu wa taala fa mu toog rek, ku war a dee mu ne ko deewal, wala ku war a dee mu yebal malaaka mu ne ko demal nga rayal ma ko. Déedéet, suñu Boroom defew ko noonu. Loola da ko bind, wutal ko àpp, bu waxtu wa jotee mu am. Wa li kulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Yàlla nee na xeet wu nekk, jëmm ju nekk, réew mu nekk, wala boog loo gis luy taxaw rek, am na àpp bu ko suñu biram Borom bindal. Bu waxtu wa jotee, du romb benn seconde, du ëpp benn seconde, du yées benn seconde. Fen rek ngeen di liggéeye, fen rek, fen rek, parce que façon boobu la waa réew mi di dund nag. Bu làmb jiy dikk, ña nga ca làmb ja. Li ma gis, li ma dégg, li ma foog, li ma jort. Fen ngeen a fen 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 ba réew mi ku jugoon sax bëgg a fen du fi fekkati lu jara fen, ndax seen fen yu rëy yi. Xamul lu mu reere biig laa wax. Toog di wax naan Maam Njaay 6 weer, at mi du ko génn su moytuwul boppam. Bu ko defee Maam Njaay dal ni tellet. Loolu sax du jëfi jullit. Tiital sa nawle. Docteur sax bu la doon faj ba dem ba yàgg, xam ne feebar bii muy faj ci yow deltuwul ginnaaw, say mbokk lay woo ci suuf wax leen ko. Te bala ñu la koy wax dañ lay dànk am fuñ la jaar. Su demee ba mënatu la ñàkk nag, ba mënatu la ñàkk, ba mënatu la ñàkk, nga toog ci plateau, xawma réseaux sociaux, naan diw du génn at mi bu jógul ci boppam. Dara bëgg mu ñëw ci yow rek, wala ay bokkam jóg ci yow, ñëw indi la lañ la yor, ngay fen di teg di tegale. Alku nga te deewuloo. La nga waroon a wax Maam Ndiaye Savon, ay conseil la waroon a doon yu jëm ci comportement am, ay waxam ak i jëfam. Foofu nga waroon a waxeek moom, ay àndandoom, ay duggam ak i génnam. Li muy def ci plateau yi, loolu nga ko waroon a conseiller mu soppi ko, ndax àddina dafa tëradi te dee day bettee. Loolu mooy wax ji. Mu góorgóorlu, gën a gën a farlu ci ay waxam ak i jëfam ak i àndandoom. Waaye toog naan ko da ngay dee ci at mi, war xas. Moo ñu yóbbu ci wax yi ku ñuy wax oustaz dégradé. Man loolu laa xamul mooy lan. Xawma itam lan mooy mission bi mu fas yéene dox ci émission boobu nga xam ni moom lay def. Oustaz dégradé, kàddu gu ñaaw, kàddu gu ñaaw. Noonu mu watoo noonu, lislaam sax da koo jam façon watin woowu. Xadis bi koy wax nag mi ngi fi, kon moom ma ngay wax xadis, waroon naa fexe ba génneewaale xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan bu leen wat genn wàllu seen bopp. Waroon na ko génnee. Du wax xam-xam te ñeme na Yàlla. Xam naa moom du yàgg mu jox ma sama tontu, waaye du tee rek lii ñu war a wax ñu wax ko ñun. Te it maa ngi koy xaar it nag, ndax am na loo xam ne moom waxoon naa leen ko fi, yiw wii yiw xaaratuma ko ñu ci bare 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 ci réew mi. Lu neex waaye na wax, waaye du tee li nu bokk moom incha allahu jamono bu nekk ñuy jël suñu baaraam di ko ci teg. Képp koo xam ni ki yaa ngi ci fowe diine lislaam, foofa fa la ñeme Yàlla yam. Xaw ma nag ndax El Hadj Ndiaye mi nga xam ni moom télévision ba mu koy waxee ak a def ay yëf, ndax El Hadj Ndiaye moom yëg na ko wala bu ko yëgee, ndax xam na moom am njàngam àgg na, wala boog ndax am na ay conseillers yu koy wax mbir mii mu yor li ciy xew, parce que responsabilité am devant Dieu, ci kanamu Yàlla. Yow yaa defar sa rajo, yaa defar sa télévision, jël ay nit ñu lay defal ay émission, nga yaakaar ne émission yooyu su ëllëgee buñ ca waxee wala ñu def ca lu defuwul, yow da ngay dem ci kanamu suñu Borom rek yow layi leneen. Déedéet, déedéet, parce que am nga responsabilité ci contrôler nit ñi la ñuy nekk seen télévision, sa télévision di ci wax. Te yaakaar naa ne El Hadj Ndiaye en direct lay seetaan téléem, ndax bari na luy xew ci télé bi mu jóge këram, taal otoom, ñëw ci télé bi direct am na. Kon waroon naa xam li oustaz dégradé mii di def ak a wax ci téléem bii te dara méngoow ci ak lislaam. Waxoon naa ko fi tamit Pape Sidi Fall, loolu moom ci noppam ak sama gémmiñ. Fekk booba ma woo ko di ko félicité nag moom Pape Sidi ci jëf yu may gis mu koy def ci koor gi, ci tabaski gi. Man ay jëf la yu kawe yoo xam ne yi bokk na ci yi nga yi mën a jeexital ci sama xol. Ma profito ca waxaale ko ne ko ki ngay bokkal plateau xëy na nag mënu ca lu bari, waaye soo ca mënul lu bari, jàppal ne yow Pape Sidi am nga ci responsabilité, complicité. Waxuma la ñàkk xam-xam, waaye diine dafa bëgg yiw, solennité, solennité. Jàngum diine ak jàngale ko ak jëfe ko, loolu la laaj. Njàngum diine ak jàngale ko àndul ak i reetaan, peq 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 peq, àndul ak kaf yu bari, àndul ak léggan nit ñi ree bay xataraayu di daanu ci suuf. Te ñu bare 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 ci ñuy wax fii ci réew mi noonu lañu bindoo, yi wow nekkul ci ñoom. Ñi ñuy askanale diine fii ci Sénégal, tudde leen sëriñ wala waaraatekat wala seen melokaan daal fii rek la am ci Sénégal gi. Seen melokaan fii rek la am. Lenn lu yokk ragal Yàlla, lu yokk ragal Yàlla ci humilité, toroxlu, woyof, dëddu àddina, lépp luy tax nit a xemmem lislaam moom nekkul ci ñoom. Boo demee ci ñoom daal àddina rek ngay gën a bëgg, ay caaxaan rek ngay gën a nekk, ak fecc ak woy, reetaan, tàppante fii. Nga xam ni waqaar boobu nga xam ni mooy nekk ci nitu Yàlla, nit ku am lislaam, nit ku yaroo jikkoy lislaam, jikko yooyu muy jikkoo ñoom dañ koy rocc ci seen bopp sànni fële. Ànd bi daal àndub caaxaan ak puukare rek, amul benn màndarga muy màndargaal lislaam. Doo leen fekk ci alquran, doo leen fekk ci wax lu baax, doo leen fekk ci waxiin yu baax, duñ la xemmem loo leen ni lislaam. Moo tax man léeg-léeg bu ñu ma waxee ne ma diw sax tuub na, dugg na ci lislaam, nan daf may jaaxal. Lan la gis? Looloy sama question: qu'est-ce qu'il a vu? Yàlla nag suñu Borom tabaraka wa taala bu la bëggee jubal, xëy na ci sa xol lay dugg, waaye gëw ma ne daal ay nit lañu gis fii xemmem leen ba tax ñuy dikk di dugg ci lislaam. Li may wax nag soriwul, duggal ci internet bii rek nga tàppe ci YouTube wala TikTok am na, nga tàppe turu imam, te fexeel ba bu muy imaamu Sénégal, bu muy sëriñub Sénégal, bu muy jàngalekatub Sénégal, bu muy waaraatekatub Sénégal. Soo ko tàppee da nga gis jëmm nit ku ñëw ci sa kanam di wax wax ju dal, di wax wax ju yiw, waaye di wax wax ju am fulla, du ànd ak ree, du ànd ak tàppante, du ànd ak façon yooyu yëpp du ci bokk. Li ma leen di wax fii képp la am, amul feneen, fii képp la am.
Ay émission diine yu xam ni comme théâtre, comédie, ay daje l'islam yoo xam ni da kenn amul benn image l'islam boo fay dañ fay xaw a niral rek ni njàngum alxuraan yi fii, dégg nga, weer di ya fee ki, waaye buñ ca paree rek da ngay gis ñu mel na ñu fettax, ñu jiit laal ña nga ca seen bopp ba bañ fay jógee. Bu ñu paree naan neex na, ah kii na neex na moom bu amee ci lislaam mooy bakkan bari na ca. Lañ yemale wax ji ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.